Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw rek leen ko may. Xaas la ñu am ñoom, ñu fekk ne nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex, tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi, kon ñu ngi ci diwaan bi nga xam ne mooy almuqayde ayatul quran, di diwaan bu am solo. Tey nu war a commencé xasida gu tudd walakin la tuhibbuuna, di baat boo xam ne boo demee ci alquran da nga ca fekk lu mel ni xisatu Zuhaybu ak nitam ña wala Lóot ak nitam ña. La muy tekki mooy kanaa bëggu leen ku leen laaxi biire, ndax ñoom comme bi leen Yàlla yónnee ci laaxi biire, ñam leen yónni ci lañ dëkk. Ñi gën a beew, gën a jadd, gën a sanku, gën a réer, lu ne ñi di ko tuumaal seenub yonentu. Wala xiyaasu billahi, yonent yi moom duñ dellu gannaaw mukk, donte ñëpp da leen mooy, ñoom duñ dellu gannaaw, dañuy sax rek naan uhbudoo laaha. Buñ bañee ñi ne leen walakin la tuhibbuuna naasina, kanaa yéen da ngeen bëgg ku leen laaxi biire. Waaye terewul ku mel ni Suhaybu lu ne wax nañ ko ko, ku mel ni Lóot moom moo ci rawati, moom lu ne wax nañ ko ko ba bëgg koo génne sax dëkkam. Suhaybu kasalika. Kon walakin la tuhibbuuna moom la jël tëggee ko xasida gi, mu taalif ko nag, mu taalif ko ci guddi gi nga xam ne ci la rasulullahi gane jamono, muy 12 ci rabiul awal. Mu tàmbalee fii wasala lil mawlidu laylata yabbi karamatan wasaanani an riyabi. Kon ba tey dañoo bëgg xamal rek wala benn mu bëgg ñe laahi biire li ko suñu borom defal ci guddi googee, moo tax mu indi walakin la tuhibbuuna. Kon ñun murit ñëpp wala kurut murit na ne ah kon kay bëgg nañ ñun Sëñ Tuubaa, waaw Sëñ Tuubaa bëgg nañ ko ñu laahi biire. Kon loolu rek la jublu ci wax ji. Lii muy nettali ci xasida gi yëpp tagg yonent bi la ak li ko Yàlla defal ci bis bi nga xam ne ci lu yonent bi gën a jamono. Kon nag bëgg nañ mu nettali ñu ko, bëgg nañ mu laahi biire ñu ko. Kon moo tax mu indi walakin la tuhibbuuna, ndax moom dafa dégg alquran. Mu ne wasala eggali na lii ci man al mawlidu ganek jamono yonent bi laylata yebbi, ganek jamono ga nga xamee ne fukki guddi la ak ñaar ci rabiul awal. Jox na ma karamatan xar baax, wasaane ni tamoo ñoŋal ma an réy bi walis lépp luy sikk. Nee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam 12 ci weeru gàmmu, ni nga xamee ne waa Sénégal moom amuñ ci benn wuute, donte da nga fekk ñu wute ñii ne juróom-ñetteeli fan bi la, am ñoo xamee ne ñii ne fukkeelu fan bi la, am ñoo xam ne ñi romb nañ sax fukkeel ak ñaar bi. Waaye li gën a wér mooy 12 tolloog bisub altina. Nee na màggal gi ma koy màggal nag moo ma jox ay xar baax. Waaye lu ñuy wax sikk sikk yi nga xam ne day nekk ci xol ba nga xam ne leeru ngëm du mën a ñëw mu dékku ko. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddeem gi maa ngi koy màggal rek ci la ma protège arma ci. Loolu mooy la ma waxoon laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyabi, laylati mahwi taabi wa tuxli si taassumi. Ndax ñoom dañoo defee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi guñ ko am googu amut guddi gu ko féete kaw, ndax bu amutoon rek ñu àll ko. Yàlla guddi gum ñi baaxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi googu jar na fet, ku ne war na di ko fet. Waaw, ngir lim def ci lislaam gis nga ko, doy na ci rek doon sangu mbindeef yépp, te lépp doonul ko lu dul yërmande ci mbindeef yi. Dañoo waroon dem safara mu gibbu leen ñoom ñëpp yóbbu leen aljana, ndax bëggul kenn dem safara. Moo tax mu ne màggal gi may màggal juddug yonent bi nga xam ne mooy laylatu yeb bi, yeb bi mooy 12, yaa gi diis la baa gi ñaar.
Mu ne nag màggal gi ma koy màggal moo ma jox ay xar baax. Bu noppi nag màggal googu moo ma aar, protéger ma, ñoŋal ma ba lépp luy sikki yu nekk ci xolob doomu aadama yi ba leer ngëm Yàlla du nekk ci moom. Nee na màggal yonent bi daal moo dundal sama xol. La yena nooyala na lii ñeel ma al mawlidu ganek jamono yonent bi. Ama lasasin ci ama lasas mooy 1330. Xuloobu man xoli ña nga xam ne taawanoo doon nañ ma jàppale fii alsasi ci alsas. Nee ne juddug yonent bi màggal gi ma koy màggal ga ma ko doon màggal ci ama lasas. Moo tax xolug ñi nga xamee ne dañ ma doon jàppale ci alsas gi moom bi mooy at mi at boo ne lasas, at ma ca topp mooy alsas. Alsas mooy 1331. Lasas nag mooy 1330. Kon at mi mu dem njaarim la ma ca topp. Ndax sëriñ bi ba mu demee njaarim rek ci lañ commencé gàmmu di def géew gu yaatu. Da nga ci dégg nettali yu bari ñi di ko nettali ci gàmm yoo xam ne daan nañ xew njaarim. Waaw, nga xam ne dañuy defee ne dañ koy fitnaal buñ ko yóbbee njaarim, nekk njaarim moom dañ ko faa yóbbu rek ngir mu dallu, ngir mucc noonu yi. Ndax buñ xamoon ne sëñ bu fa demee loolu la fay nekkee duñ ko fa yóbbu. Waaw, gis nga gàmm googu rek nee nañu ba fa bëri nit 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 bëri nit. Ba nga xamee ne sax ñi nga xamee ne ñoo yoroon sëriñ bi sax dañoo mujj réer ci biir gàmm ngir nit ñu bëri. Waaw, waaw. Ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon sëriñ bi, ñenn ci ñoom dañoo réeroon ci biir gàmm gi ngir nit ñu bëri ñi képp. Waaw, at moom la njëkk a gàmmee njaarim ànd koog mag ñi di gàmm. Kon day nettali ci bayit bi, dañ ci déggee day nettali loo xamee ne xëy na doon nañ ko bañ ci gàmmu gam njëkk a def ci njaarim, waaye nag geneen gàmmu ga ca topp moom ñi nangul ko ko. Ndax bi njëkk a dem njaarim ci 1330 dañ ko waxoon na ko doo fi gàmmoo, te Sëriñ Tuubaa kenn mëntu dox digganteem ak gàmmu. At ma ca topp nag ña ko doon bañ daaw ñoo ko nangu ren. Xam nga loolu day am, nga bëgg a def dara rek fekk da nga ko doog a commencé, ñi lànk ne doo ko fi def, waaye Yàlla bu la defaree, bu la jàppandalee ba nga def ko rek, bu déwénee ña la ko doon bañal daaw ñoo la koy nangul. Waaw, waaw, waaw. Moo tax mu ne na laye na nooy la ne lii ñeen al mawlidu ganek jamono yonent bi ama lasas ci 1300 ci atum 1330. Xuloobu man xoli ja nga xamee ne taawanoo ñoo ma doon dimbale fii alsas ci alsas. Xolo ñi ma doon dimbale ci alsas nag ñoom dañ doon bañ ma màggal ko lasas. Léegi nag alsas bi moom ñi ngi may dimbale. Yàlla nooyal na seen xol ngir màggal gi màggal juddu yonent bi daaw nag. Léegi ren nag moo tax ñoom ñëpp ñëw di ko màggal. Kenn mos dégg loolu. Maa la jengal na ilaa si waaye mu jëm ci ku dul man kulla mut bi gépp aji sonnale. Lan moo ko jengal? Mu ne bi laylatin guddi woo xamee ne maxat far na jami at temps bi mboolem coono yi. Nee na képp kuy sonnale day wane rek mucc na ci noon yi. Nga xam ne kenn dootu ko sonnal. Képp kuy sonnale rek màggal gi may màggal juddu yonent bi moo la jengal dàqale nga jëm ci ku dul man. Waaw, ndax guddi gi mboolem coono yi moo ko far. Ba tey laylatu mahwi temps bi, coono yi nga xam ne doomu aadama moom lay daj te du ci jëlee benn tiyaaba, du ci jëlee benn payorug Yàlla, bi guddi gi yonent bi mu juddoo rek loolu ci la jeex. Ndax kii ñëw moom la mu indaale mooy loo xam ne ku ci nekk lu muy niru niru coono, boo demee sa bàmmeel bi nga xam ne du coono. Moo tax ku nekk ci lu dul diinaam bi yaa ngi ci coono àdduna, ci barsàq ëllëg mal xam coono. Kon ila si waaye maala kulla mut abi bi laylatin ma at jami ata bi. Kab ba këpp na al ilahu Yàlla muy buur wacca man xarxanamu koo xamee ne xalaa nii daf maa bañ fii naari ca biir safara. Wal mawlidu te màggal gi may màggal juddug yonent bi xat axlaani yëkkati na ma. Nee na sun borom jël na xarxanuma ki nga xam ne daf maa bañ këpp ko ca biir safara. Loolu moo am na ba noppi. Ki ma bañoon Yàlla rey na ko, faat na ko karkanam, mu jël ko dëpp ko ci biir safara. Dégg nga? Man nag maa ngi nii di màggal juddu yonent bi, te màggal gi moo may yëkkati sama daraja, may gën di féete ko ci waxtu ne. Waaw. Nafa dàq na li xëy mu jëm ci ku dul man. Gis nga ba tey juddug yonent bi lay wax gàmmu. Al mawlidu ganek jamono gu yonent bi lan la dindi ceew? Mu ni an nifaaqa naafiqa. Wa fi tijaarati te sama biir commerçant ara gis naa ci nafaaqa ak dund. Waaw, mooy tonuxu rek. Nee ne màggal gi may màggal juddu yonent bi lu ñuy tuddee cërum naafiq moo ko dindi ci man. Waaw, naafiq mooy koo xam ne kenn xamut foo bokk, ci jullit nga bokk wala ab yiifit ci nga bokk, waaye daal kenn mënu laa xàmme laa ilaha walaay wala ilaha walaay musab si biina bayna salika laa ilaha walaay wala ilaha walaay. Dégg nga? Nee na nag màggal juddu yonent bi moo dindi ci man cërum naafiq. Te commerce gi may commerce ci Yàlla kooku gis naa ci ne du ma mos a ñàkk dara, ndax commerce gi heure bu ne day tono ko. Xaada womat na lii jëmee ci mawlidu nabi ganek jamono ko ñu solo ko albarakaat barke. Wal musrikiina Way bokkaale ñu góor ña xat nafa juddug yonent bi dàq na leen, wal musrikaat ak way bokkaale ñu jigéen ña juddug yonent bi dàq na leen. Ilaa siwa saa maala jengal na ilaa siwa saatiya mu daw jëm ci furut sama jëmm al kullu képp ci ñoom kama xadaa comme ni nga xamee ne noonu la mujjee la dee fi man al kullu sama lu néew lu ne ku soran mujj doon lu bari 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 bari. Nee ne juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma indil barke, lu ñuy tuddee barke te mu doon lu jafe te ñëpp moom lañ rawante. Xabool ak barke moom la suñu borom may jëmmi Sëñ Tuubaa, xabool ak barke. Moo tax mu ne juddug yonent bi màggal gi ma koy màggal moo ma jox barke, waaye moo ma dàqal bokkaalekat yu góor yi ak yu jigéen yi. Ndax bokk na ci li sabab dëgg mu mucc ci noon yi mooy màggal gam njëkk a def ca njaarim, gàmm gam njëkk a def ci lasas. Gàmm googu xam ne laata mu koy def da leen métti woon lool, waaye ba mu ko defee rek ci la mbir yi takk. Moo tax ma ne ñi nga xam ne dañ daan bokkaale Yàlla, ñu góor ñi ñu jigéen ñëpp moo leen dàq, dégg nga. Waaye ñoom ñëpp juddu gi màggal juddu gi yonent bi moo leen dàq ñi jëm ci fudul sama jëmm képp ci ñoom. Ku mu ci ñoom rek màggal gi màggal juddu yonent bi moo leen dàq ñi jëm ci fudul sama jëmm. Ni ko noonu lu néew lu nekkoon ci man Sëñ Tuubaa, juddug yonent bi saa sa màgg gi ma koy màggal moo tax sama dara dootu néewti, lépp day bëri. Tilaawati sama njàng sax saxati moo dàq al mubaarisa way liwatooña. Fala yura déedéet du ma gis mukk baarisa koo xam ne aji liwatoo la ilaa jihaati di ñëw sama wàll. Nee na jàng gi may jàng ci guddig mawlid wala jàng gi may jàng alquran wala xasaayid yi ma taarif ci guddig mawlid, noo ko mën a déggee rek mu ngi noonu. Moo dàq ñi doon liwatoo ak man, maanaam ñi ma yóbboon ci géej gi buñ demee ba ma mucc ci ñoom, suñu borom musal ma ci ñoom, mooy jàng gi may jàng ci guddig yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te dootuma gis ci ba faw nag koo xam ne day liwatoo di ñëw sama wàll, man mu mucc naa. Hubbu la si bëgg ki nga xamee ne nasiiruhoo ndendam lam yoola di mosee fu ko jur walay sa yooludu te deesu ko jur ataaba teeyal na mawlidi sama mawlid, mooy màggal gi may màggal juddoom. Nee na bëgg gi ma bëgg yonent bi nga xam ne maanaam ndendam kenn mësu koo jur te kenn du ko mos a jur. Nee na bëgg gi nag moo tax mawlid gi may def fii ci njaarim sama bakkan teey ci, sama xol teey ci, mu dal. Barakatul mawlidi barkeeb màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam xat saxarat feeñ na lii ci man fii lasas ci lasas, gis nga wax na ko. Wa man xalaa koo xamee ne dana ma bañ xaxarat des na notal lii ñel ma. Nee ne barkeeb màggal gi ma doon màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam loolu dafa feeñ ca lasas, mooy at mi mu njëkk a dem njaarim di ko màggal, moom laa la wax. Nga xam ne dañ bañoon ne du ko màggal, at ma ca topp di alsas nag ñi nangu ko. Moo tax ci njëlbéenu bayit bi nga jàng mu ne la layena lil mawlidu ci ñaareel bayit bi layena lil mawlidu ama lasasi fekk xulub man taaw na fii alsasi. At mi dañ koo bañ, at mi ñëw ñoom ñëpp ñu nangu ko. Léeg-léeg nit ngay def dara te du ko xam, waaye nag bu xamee ne lii ngay def rek dana ko commencé nangu. Fekk lee nag boobu xol baa dëgëroon, waaye bi ñëwee di la jàppale xol baa nooy. Moo tax mu ne barkeeb màggal juddu yonent bi feeñ na ma, màggal gi ma koy màggal feeñ na ma, barke bi wër na ma kàpp ci 1330, ci biir 1330 gàmm googu. Kon nag képp ku may bañ suñu borom dana ma la notal, dégg nga, bu amee barke rek suñu borom musal la ci say noon. Bayantu leeral naa lil ahdaa i ñeel tubaab yi nu si samag laahi biir xabla an yaqaxa njëkk di xew maa la nga xamee ne bii nekk na ca mubaari sa aji liw toog man an li nga xam ne moo di binni ak jooy. Nee na laataa xew-xew di am ñi ki doon liw toog man commencé jooy. Nee na laa biir naa ko bu noppi balaa dara am. Lii ba tey ay xisa lay nettali, sëriñ bi dafa doy waar de, ay xisa lay nettali. Maanaam xam nga sëriñ bi lépp loo xam ne mos na ko wax tubaab bi ñuy dëgër bopp rek gis nañ ko ci xeeti mbugal, xeeti ñaawteef, xeeti tolof tolof gis nañ ko. Nee na nag xew-xew bi balay am ki doon liw toog man di jooy, dégg nga, te dana ko firi ci bay bi ci topp nii li muy jooy. Mu ne leeral naa ko laay biir gi ba noppi, boobu nag bu moytu woon xew-xew bi doom, xew-xew bi doom, waaye nee na dama ko leeralal ba noppi. Moo tax bayantu leeral naa nu si sama laay biir li ax daay ñeel noonu yi. Mostu ñaan Yàlla mu wàcc mbugal wala muy alag noonu yi nangam, déedéet. Te waxut leen maanaam lu ko ñor, waxut leen lu ko ñor dëgg-dëgg. Moo tax man laahi biir naa samay noon yëpp xabla an yaqaxa njëkk di xew maa la nga xamee ne dégg nga bii nekk na ca mu baari sa aji liw toog man ji an ak binni laata dara di ko dal muy jooy di binni du yuuxu ngir bëgg ko xeetali, leer lal naa ko ba noppi, kon moo tooñ boppam. Ah, ku la ñëw na le boo ma laalee Yàlla Yàlla nga laal, nga ñëw laal ko, kooku leer lal na la wax dëgg Yàlla. Mu ne wu jooxu man xar-xar mu ña nga xamee ne Lam yaqbaloo nangu huñ an nasiha laahi biir ga muswadatun lu ñu ñuulal la bi sulli ci torox tànge wal fadiha ak gàcc. Nee na xar-xanamu ñi nga xam ne ba ba leen laahi biir ñoom ñëpp nangu ñu jël laahi biir ga, waaye dañoo dëgër bopp nangu ñu laahi biir. Nee na ñoom ñëpp torox nañ, seen xaram xaram yëpp dañuy bokk ci xar-xaram yi nga xam ne bu ëllëg yomal xiyaama day ñuul kuko ñi tàbbaleen safara. Dégg nga, yawma tabyadu wujuhun wa taswadu wujuhun fa ama lasina swadat wujuhum ak kafartum ba'da imanikum. Kon sëñ bi alquran lay jëfandikoo ci waxtu mi, mu ne xar-xar ñi nga xam ne ba mu leen laayi biire laataa mbir mii di xew, dégg nga, ñoom dañoo nanguwut. Nee na seen xar-xar yi dañ leen di ñuulal ñi ànd ko torox tànge ak gàcc. Man nag nafa ani jëriñ ne ma xasida gi dafa mel ne da koo taalif di tontu gàmm gam doon gàmm ñi bañ ko, waaw, ak ña ko bañoon te mu laayi biir leen musiba mën ci jëlee, moom leen di leeral ci xasida gi. Nafa ani jëriñ na ma al mawlidu màggal juddug yonent bi laylata yab mooy guddik 12 mahamiha makaari ànd ko far sama naqar wariye bi ak sama sikk. Nee na màggal gi ba doon màggal juddu yonent bi ñoom torox tànge la leen jural de, ñoom ñu ko doon bañ ñëpp, waaye man njëriñ la ma jural, ànd ko la ma doon naqar yëpp sama diggante ak ñoom suñu borom faral na ma ko, ndax ñoom ñëpp toroxal na ma leen. Sikk yi nekkoon ci man yëpp suñu borom dindi ko ci man. Mu ni subhaana rabbika, tut na ma sell ak buur bi rabbil izzati moom muy borom tedd ga, xamaa yi ci fan walis lépp loo xam ne danañ ko melal ci ay doom ak ci caaju. Wasalaamun jàmm alal mursalina, Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mos yónni. Walhamdu melu sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamina moom muy borom bi defi. Nee na maa ngi sëril sama borom lépp loo xamee ne ñi ngi ko koy tuumaal te yellut ci moom. Yàlla moom nga xam ne moom tedd nga mooy borom, maa ngi koy sëril lépp luñ koy melal ci ay doom ak i caaju. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mos yónni. Melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla moom muy borom bi defi. Kon xasida googu nga xam ne moom la tënki woon walakin laa tuhibuuna. Léegi ba tey da ngay déggee ci lu tax mu tëgg walakin laa tuhibuuna, maanaam noon yi lay waxat ba muy gàmmu ñi ne ko doo fi gàmmoo, mu ne yéen kalaa bëggu leen ku leen laahi biire, sëñ bi laahi biire leen ba sonn ñi lànk na ko doo fi gàmmoo. Moo tax sëñ Tuubaa kenn la ñi laahi biir ne doo fi gàmmoo. Moo tax bi muy tënk xasida gi dana xaaral ma jël baat bi ci alquran walakin laa tuhibuuna, sëñ bi laahi biir leen ba sonn ñi bañ. Moo tax nga dégg ma wax ci mujjanteel xasida gi ne bayantu lil a'da'i nufsi qabla an yaqaxama bihi muba risi an. Laahi biir naa leen laata dara di xew. Xar-xaram ñi nga xam ne nag nanguwuñ laahi biir ga dañ leen di ñuulal ñi ànd ko torotang ak gàcc. Ndax kon ñoom bañ la dal nit yi lóot ya wala benn nit yi soay bu ña ban leen laahi biiree ñi bañ lànk Yàlla wàcc seen kaw mbugal. Dégg nga, Yàlla wàcc seen kaw mbugal, moom it ñim laahi biiree bañ bañee mu gàmmu mu laahi biir leen, bañ bañee ne sëñ bi du gàmmu ca njaarim at moom njëkk a dem njaarim. Dégg nga, sëñ bi laahi biir leen ñi bañ, na Yàlla defoon nitu lóot ña, na Yàlla defoon nitu soay bu ya alag leen, noonu la ko soppee seen xar-xanam yi toroxal leen ànd ak gàcc ñoom ñëpp ñi dee. Loolu kéemaan la. Moo tax xasida gu yéeme la boo gisee mu tuddee ko walakin laa tuhibbuuna. Kon da nga ci déggee da leen laahi biir ba noppi ci mafoom bi, mantux bi moom mu ngi noonu, waaye mafoom bi da nga ciy déggee kon ne da leen laahi biir ndeke ba noppi ñi bañ, Yàlla dogal wàcc seen kaw mbugal. Waaye fekkee ne ba mu leen laahi biir nangu nañ ko noonu Yàlla du ñuulal seen xar-xanam yi, du leen toroxal, waaye balaa dara xew moom laahi biir na leen. Ndax dañuy wax ne maanaam foo fekk ndigal mooy jiitu mbugal, dañ lay digal nga bañ ñu doog laa mbugal. Kon xasida googu jeex na incha Allah. Kon foo fekk ndigal mooy jiitu mbugal, dañ lay digal nga bañ ñu doog laa mbugal. Ñi tàmbaliwaat xasida gu tudd fa xusma ataytu ko wa baata fa xusma ataytu ko gu sun borom waxoon yonent Yàlla Muusa ne ko jëlal lii ñu jox la te nga bokk ci way sant ñi. Fa xusma ataytu ko wakun mina sakirina, jëlal téere bi ñu jox la di Tawraat te nga bokk ci way sant ña. Sëriñ bi ne bismillahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi buur bay aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Wasala Yàlla julli allahu Yàlla ala sayidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin turam mooy Muhammad, wa ala Ali ak ñoñña wa sax bi ak sahabaam ya, wasallama tamu dolli ku wóolu tasliman dolli ku wóolu. Kama amarani comme nu ma digalee bi aqsil kitaabi ma jàpp téere bi di alquran bi qawlihi ngir saw bu waxam jim wax ci alquran tabaraka moom Yàlla mi nga xam ne barkeel na wa taala tey aji kawe na ma yow sëñ Tuubaa fuqus jëlal ma ataytu ko li nga xam ne jox nañ la ko te mooy alquran. Moo tax mu indi baata wa. Moo tax mu ne maa ngi tàmbale ci bismillah ci tur Yàlla wu sell Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Maa ngi dagaan ci sunu borom mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang turam mooy Muhammad. Yaan Yàlla julli ci waa këram ak saxaabaam ya te dolli ko wóolu.
Comme moom Yàlla ni ma sante na ma jëlal téere bi di alquran ngoy ci muy sa wirda muy sa lépp. Moom Yàlla mi nga xamee ne ku barkeel la te ku kawe la, comme ni ma digalee ma jël téere bi di alquran, moo tax mu ne ko fuqus maateetu ko wa gañ waxoon yonent Yàlla Musaa lañ ko waxaat. Kenn mostu dégg loolu. Moo tax boo déggee alquran rek dégg waxe Sëñ Tuubaa, wala xaw cee xam tuuti, waaye boo déggu dara ci alquran waxe Sëñ Tuubaa mën ngay bàyyi na le. Kon Yàlla sant na ko mu jël alquran muy wirda, muy imaamam, muy léppam, fu mu jëm rek moom lay yore. Xaraam na ci moom muy yore benn wirda woo xam ne da koy ñaan wala mu koy ngàndaayoo lu mu mën a doon rek, alquran la ko Yàlla sant na ko jël ko. Mu tàmbali xasida gi jël faax ak fuqus maateetu ko ne fus bi anna laaha qaadalil kitaab, gis nga moom la ciy wax sax bi yeddi maahin saana ni anil étape. Nee na Yàlla dafa jox alquran yonent bi ci ñaari loxom yi mu téye ko, mu di ko jébbal ci Sëñ Tuubaa. Kenn mosu dégg loolu. Fustu tuufu naa bi anna laa naka Yàlla xaada wo mat na lii jëmee ci man alkitab alquran, waaye nag bi yeddi maahin da ko jaarale ci loxo yonent ba nga xam ne aji far bàkkaar la, saana ni kook ñogal na ma anil étape walis lépp lu yeddaange. Nee na am naa la ma doon bëgg ndax Yàlla moo jël ci loxom yu tedd yi alquran jox ko loxo yu tedd yi di yonent bi di maahin nga xam ne mooy aji far bàkkaar ja, mu ñëw jox ma ko. Yonent boobu nga xam ne lépp lu ñu yeddee nit yonent bi moo dox sama diggante ak moom ba kenn du ma séen ci lu ñu yeddee doomu aadama. Foo mu fekk rek maa ngi ci alquran di ko jàng. Xidmatu xayril aalamiina liggéey gi may liggéeyal ki ngeen ci mindeef taxarat laabal na kulliyati sama lépp. Waxat maxarat ñawal na mooy defer na ñawal na. Ñaw boo ko dégg mooy xol boo xam dañ ko daggi bam ñaw. Waxat maxarat ñawal na kalkali sama xol. Nee na liggéey bi may liggéeyal ngën ci mbindeef yi di yonent sallallahu alayhi wasallam moo laabal lépp lu bokk ci man rek, amut benn tëq-tëq, benn danas, benn tër-tër, benn taq, benn taxaw amut ci. Lépp dafa set wicc, lépp lu ñu may askanale dafa set wicc ba kenn du ko tuumal. Waaye moo defar sama xol bam ñaw. Saali ko loolu nag nee na fadlullahi ngëneelu Yàlla bu mu leen yéem. Ñi xam amul morom, allahu Yàlla rabbi moom mooy sama borom. Wala ilaha tawaat naa ne amul benn buur ba jaamu jaamu gu du jur njëriñ, ñàkk daa jaamu gu du jur lor ilallahu ku dul Yàlla. Nee na liggéey bi may liggéeyal ngën ci bi def boo demee ba laabal sama lépp defar sama xol, nee na loolu ngëneelug Yàlla la de. Te maa ngi leen di wax ne Yàlla moom amul morom, moom donga Yàlla. Tawaat naa ne amul benn buur bu yow jaamu jaamu gu du jur njëriñ, ñàkk daa jaamu gu du jur lor ku dul Yàlla. Koo jaamu lor la lay gën a def ci jëriñ la. Yàlla nag boo ko jaamoo mu di la jëriñ ci waxtu ne di la dàqal lor yi. Mu ne madatu tàllal naa lillahi jëmee ci Yàlla taala moom muy aji kawe, mudda ab diir laa ko tàllal ku lii sama lépp bi fay di ànd ko bëbbam nga àll si ga nga xamee ne madda dana ko tàllal mooy dana ko tëbb lii jëmee ko ci man. Nee na tàllal naa jëmee ci Yàlla moom muy aji kawe ab diir boo xamee ne sama lépp laa ko jox rek bàyyee ko Yàlla. Gannaaw si nag ma jékki ba yàgg rek gis mayam yey bëbb di tuur sama kaw, mayam ya da waxtu wu ne ñu ngi bëbb di tuur sama kaw. Kon Yàlla da bul xaddi, Yàlla boo koy tàllal sa loxo bul xaddi. Wallahi lancim bëri na ku doon tàllal Yàlla ci 2022 bi di ko tàllal gisu dara, waaye 2023 bu génnee rek, bu ñëwee rek Yàlla commencé ko sotti xéwal yi. Kon Yàlla kenn du ko tàllal loxo di xaddi, déedéet. Dañoo bëgg sax nga dëkk ci di ko tàllal loxo, dëkk ci di ko ñaan, saa bu julli di ko ñaan, te nag ñaan gu la yitteel ngay xool loo xam ne doonul lu ndaw. Waaw. Kon tàllal naa Yàlla muy aji kawe ji ab diir sama lépp, ba ma jëkkee ba yàgg laa gis bëbbam yi di tuur sama kaw. Ahmaduhu sant naa ko, subhaanahu tudd na mag sellam, sërul naa ko lépp lu yellu ci moom, wa askuru danaa ko sant, wa askuru danaa ko tudd ba tey bi kitaab yi ci téeréem bii nga xam ne alxakimi mooy bada buñ xereñee ci solo lu fàddu. Nee na Yàlla maa ngi koy gërëm di ko sant di ko sëril lépp lu yellu ci moom, waaye fu ma toll maa ngi yor alxuraan gis nga ba tey di ko tudd, muy téeréem bi nga xam ne dañ koo xereñee ci lu fàddu, muy aaye june fa mu tëddal tëdd kenn du ko dindi. Aataaniya jox na ma alkitaaba téere bi wa lisaana ak làmmiñu arab yi. Man Yàlla mi nga xam ne xaadani womat na ma, waxaadate mu womat lii jëmee ci man alxisaana mooy yi nga xam ne yu taaru yi la. Nee na Yàlla moo ma jox alxuraan waaye làmmiñ wi muy arab, xam nga arab ci lañ ko wàccee, leer gi ca nekk daf ma ko jox, waaye jox ma alxuraan njëriñ yépp moo ma ko jox. Yàlla ci bopp moo ma ko joxal boppam. Yàlla moo ma womat xëcc ma wan ma boppam jëmee ma ci moom, waaye lépp lu baax rek Sëñ Tuubaa nee lu rafet rek, lépp lu taaru rek, lu baax te taaru rek suñu borom womat na ko jox ma ko. Ahbabtuhu sopp naa ko, xubbala si sopp koo xamee ne xaraf xam na bii ci moom. Dégg nga, moo tax ne sopp naa suñu borom sopp gi ni mel, mu ni sopp koo xamee ne danga koo xam. Xam nga nit ki bala nga ko sopp da ngay jax santuma xam mooy kat ak lan la jublu. Bu dee lu baax maanaam jaxasoo gi ngay jaxasoo moom moo tax nga xam ko. Mën ngaa bañ a jaxasoo moom sax, waaye ni mu fonkee lu baax nga di ko yàgg a gis ci télé yeeg nangam rek, da nga xam ne kii am na lu ko ñor muy xam-xam. Bu dee fo micc mooy fo xam kasaale ko noonu noonu nga koy bëggee. Kon ba nit ki balaa ngay bëggante nit day fekk ngeen xamante, ngeen xamante. Moo tax mu ne suñu borom ahbabtuhu sopp naa ko, Xubbal la si sopp koo xam ne xaraf xam na bii ci moom. Maanaam ki may sopp damay xam mooy kan. Man Sëñ Tuubaa Yàlla mi ma sopp damaa xam mooy kan. Te Yàlla moom wax taraf xam na bil xusóori samay dëkk li fi nekk yëpp maa xaji sin ànd ko tële gi ma tële, lott gi ma lott. Nee na kon bu may soppanteeg damay soppante ki nga xam ne dama koo xam. Waaw, xam naa kan mooy Yàlla. Dégg nga, melokaanam yëpp xam naa ko. Fu ma ko war a jaar itam xam naa ko, ci ñaan ko, ci waxtu ne, ci tortul ko. Yàlla moom ba tey xam na samay dëkk li ci nekk, waaye tëli gi ma tëli ba tey. Ndax ba muy dem ci géej gi danañ xusóor yi xalat. Kër yëpp gent tas nañ leen. Dégg nga, yëpp tas nañ leen. Xusóor yi xalat wala axlu an yi tafarqa, dañ maa tàggaleeg sama ñoñ. Fii mu ne wabil xusóor yi maa aji sin intaraf. Samay dëkk yi tas googu ñu tasoon, Yàlla xam na tëli gi ma tëli ci dëkk ya. Lépp lottu ga. Waaw, kon bëgg na Yàlla defaralaat ko dëkk yi ba mu ñoŋaat. Moo tax ma ne wax taraf xam na bil xusóor yi samay dëkk ya, samay njënd ya, samay taaxi kaw ya, maa xaji sin ànd koog tëli. Tëli gi ma tëli xam ne itam samay dëkk Yàlla moom nga xam ne kon sopp gi ma koy sopp damaa xam ki may sopp mooy kan. Taaba nanga na tuub ala kuliti sama lépp min bax di ma tubtu gannaaw ba ma tuubee laxoo jëm ci moom musabitan di aji saxal dàkk lii ñeel ma xaddama ndëggu la. Nee na suñu borom gannaaw ba ma tuubee dellu ci moom nangul na ma lépp lu mu ko doon tuubal, jéggal ma ko, saxal sama ndëggu ci waxtu ne te dootuma tarxaysaan. Yaquudu dana womat lii jëmee ci man alqudus Yàlla muy sellaa kon bi taahiran mbir moom muy aji laabal ma. Wala yéen xoo te du jublu mukk mu dani sun koo xam ne aji tëral la yuri koo xam ne dana ma gis. Dégg nga taxawala ak waxantoom. Nee na Yàlla muy sellaa kon bi moo ma womatal ak laab. Maanaam ma doon ko set wicc te dootuma tëq dara. Moo tax mu ne kuy tilimal nit moo xam xol ba wala jëmm ja lépp suñu borom musal mi dootuma jublu. Koo xam ne day waxanto mooy caaxaan rek ak fo. Taqawal mooy wax joo xam ne waxi caaxaan rek la. Wala taqawala alayna ba'dal aqaawil. Loolu waxoon suñu borom waxoon yonent bi ci nattaleen ne alquran boo ci palamtuxoon lu ci bokkut danañ dagg sa baat. Dégg nga? Kon wala yéen xoo du jublu mukk ci dégg nga mu dani suñu aji tëral koo xam ne yuri dana ma gis taqawala ak waxantoom. Koo xam ne caaxaan rek ñor dootuma ko gis. Koo xam ne bu ñëwee daf may tilimal rek kooku dootuma gis. Kon ku koy gis mooy koo xam ne bu ñëwee da koy laabal. Waaw, da koy laabal. Tursi sama pakkaanil baatili walis neen xaqun mooy dëgg goo xamee ne yaati dana dikk. Min law fi rabbi bàyyi ko ci xalaw ak sama borom gi te mooy lawhul mahfuus. Laahi te mooy Yàlla sil ayaati mooy borom aaya ya. Nee na sama pakk bi dox sama diggante ak neen mooy dëgg gi nga xam ne heure bu ne day dikk di bàyyi ko ci xalaw ak Yàlla yi di ma dikkal. Yàlla mi nga xam ne moom ay alquran yi. Nee na kon daal sama pakk bu fekkee am naa pakk bu dox sama diggante ak neen yi nga xam ne kenn du ma gis ci neen. Neen du ma jublu, du ma ko jublu. Nee na mooy dëgg gi nga xam ne waxtu wu ne day ñëw di bàyyi ko ci xalaw ak Yàlla ji di ñëw ci man. Kon dëgg rek ci la saxoon. Yàlla mi nga xam ne mooy borom ay alquran yi. Mu ne kitaaba di sama bind tanqalu maa ngi koy toxalee min lawhi rabbi mu bàyyi ko ci xalaw ak sama borom. Laa yem tari te du weerante mukk fiiha ci wax jooju ma wax nabihun aji yeewu, nabihun aji xelu, nabihun aji yeewu joo xamee ne jën xelu dana xelu. Nee na samay bind lépp lu nga gis ba bind rek ci alwa Yàlla ji laa koy jëree. Man foofu lay toxalee, foofu lay jëlee di leen indil ngeen di jàng. Moo tax ku am xel ba liir mbind mi te yeewu doo sikk ci lii ma wax, doo ci am sax looy sikk. Da ngay xam ne kii lim bind yëpp loxo mënul ko bind, lawhul mahfuus lay jëlee. Waaye mbind mi itam ni mel ci rafetaay, naxu beeg arut beeg yëpp, bayaan beeg luxatul arab yi lépp dëppoo, badi'a ba lépp nekk ci. Da ngay xam ne kii dëgg-dëgg doonul koo xam ne bindkat la niñ baaxoo xam yeneen bindkat yi bokkut ak ñoom. Kon sama mbind maa ngi toxalee di jëlee ci xaalaw ak sama borom. Te loolu koo xamee ne yeewu na te xelu du ci sikk. Kon nag léegi ki yeewut te xeluwut kooku mën naa sikk buñ ko waxee loolu. Kon mu ngi noonu. Kon Sëñ Tuubaa lépp luñ la wax ci moom rek lii lay aajowoo mooy benn nga yeewu boole ko xelu. Waaye bu xelu nekkul ci yow yeewu rek mën ngaa wéet loolu ñuy wax Sëñ Tuubaa te boo ko yëdee mën ngaa alko. Waa jaxtu jublu naa rabbi sama borom. Waqaadani waqaadate woo mat na lii jëmee ci man alkitaab téere bi di alquran. Gannaaw ba ma jubloo Yàlla saa xidmatin di borom ak liggéeyal lil muntaxa ñeel ka ñu tànn ka almaahi ka daa ji far alxitaab ya daange. Nee na jublu naa sama borom gannaaw bu ma ko jubloo itam dafa jël alquran teg ko sama loxo. Jublu naa sama borom ci jaamu ko waaye jublu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko liggéeyal moom mii muntaxa doon ko set wicc moom mi nga xam ne mooy ki far ya daange nga xam ne képp ku koy liggéeyal mu dindi ci yow lépp luy xeeti fo ak caaxaan lépp luy yeddee nit rek mu dindi ko ci yow. Léegi nag wa xusma ataytuka moom la tënki xasida gi fa xusma ataytuka. Léegi nag wa kun mina saakirina moom la ci topp. Wa kun mina saakirina, wa kun mina saakirina moom la ci teg. Kon xasida gaangoog Mu tënkee ko fa xusma ataytuka ak baat ak waa. Léegi kun mina saakiriin gi moom da koo daaneel rek tarjumaan ji, waaye bokkut ci lim tënkee xasida gi. Xasida gi mi ngi ko tënkee rek fa xusma ataytuka ak baat ak wax. Léegi nag wax li muy tegtale mooy wakkun nekkal mina saakiriin bokk ci way sant ña Yàlla ko waxoon yonent Yàlla Musa. Kon léegi si léegi nag suñu borom bu waxee Sëñ Tuubaa ne ko jëlal alquran muy téere bi nga xam ne heure bu ne moom ngay tëqoog, te nag na nga nekk ci bokk ci way sant ñi comme na ko Musa nekkee woon, yonent bi nekkee woon ko, keneen keneen nekkee woon ko. Kon dama bëgg na nga jël alquran muy sa lépp, waaye nag na nga bàyyi xel ne wakkun na nga nekk mina saakiriin bokk ci way sant ñi yow Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag nangu naa, jël naa alquran bis ni ki tey waxtu wu ne duma dañ ma ko di la sant. Fa qultu wax naa man Sëñ Tuubaa xabiltu te nangu naa loolu Yàlla jox ma. Dégg mooy li ko Yàlla jox na ko jëlal alquran, moom lay wax na nangu naa. Wara diitu te gërëm naa Yàlla taaliban di aji sàkku minhu ca moom. Tabaaraka moom mi nga xam ne barkeel na wa taala tey aji kawe. An yaxsima ba dana musal xaqaidi sama pas-pas. Wa aqwaali ak samay wax, wa afaari ak samay jëf, wa axlaaqi ak samay jukko, wa jami jawaari ak mboolem samay cër min makaarihi dunya ci naqar naqaruk aduna wala axirata ak alaxira, wa min mafasidihima ak seenug yàqu-yàqu fil xaali fii ci aduna nag wal maali ak delluwaay bi di ëllëg yamal xiyam. Amin Yàlla nga nangu ñaan yaa rabal alamin yow Yàlla mi borom bi ni fi. Sëñ Tuubaa Yàlla dina ko jëlal alquran ta nga bokk ci way sant ñi. Sëñ Tuubaa na ko dégg naa li nga wax yow Yàlla te nangu naa ko te gërëm naa ba tey di sàkku ci yow, yow mi nga xam ne barkeel nga tey aji kawe. Am na loo xam ne nag lu jafe la, muy nit ki fexe ba pas-pasam ñoŋ ba kenn mën ko yàq. Dama bëgg na nga ñoŋalal ma sama pas-pas ak samay wax, samay jëf, sama jukko ak samay cër yëpp. Li may nit ki pas-pasam te mooy imaan ak islaam ak ihsaanam ak mboolem ay cëram yi Yàlla musul ko, dégg nga, ci mboolem naqar-naqar yi am ci aduna ak yu àllaxira ak yàqu-yàqu aduna ak àllaxira, mooy mafasidihima. Suñu borom musal cëram ba du yàqu ci aduna, du yàqu ci àllaxira. Waaw, waaye cëram bu ci benn naqar dugg, bu ko benn naqar dal, naqar gi mooy Yàlla, maanaam cër bu ne buy mooy Yàlla, kooku am na naqar ci aduna te dana am naqar ëllëg yamal xeer su fekkee tuubul ko dellu ci borom. Mu ne na dama bëgg nga ñoŋalal ma cër yi ak samay wax yeeg samay jëf yeeg jukku jeeg sama mboolem cër yëpp ci mboolem naqar naqar aduna ak àllaxira ak seen yàqu-yàqu, moo xam fii cër na laa bëgg nag ak àllaxira yëpp na ma ko defal. Yàlla nag ma nangul ñaan yow Yàlla mi borom bi defi. Kon ba tey ni nga baaxoo xam rek, waxoon naa la xasida goo gis sëñ bi tëggi ko ay alquran, du benn xasida la ci tënk, waaye day am séex, léeg-léeg mu nekk ñaari xasida, léeg-léeg mu nekk ñett, léeg-léeg mu nekk ñeent, léeg-léeg mu nekk juróom, ba li nga xam ne moom la ko sëñ bi bëgg a tënkee rek. Te benn xasida du ci bokk ak moom seeni waxin. Kon xasida gee moo tuddoon fa xusma ataytuka ak baat ak wa. Gis nga bii ba tey moom la ko tënkeewaat, fa xusma ataytuka ak baat ak wa. Mu ne bismillah, sos na ma sama wax ci turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay aji yërëm ku ko soob ci alaxira. Nee na maa ngi tàmbalee turu sama borom wu sell wi, Yàlla mi nga xam ne mooy kii xéewalaa koon ñëpp ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci alaxira. Salla maa ngi dagaan mu julli allahu Yàlla ala sayidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa ala alihi ak ñoñña wa sahbi ak saxaabaam ya, wa sallama tamu dolli ko wóolu tasliman ak dolli ko wóolu. Gannaaw ma tàmbalee bismillahi rahmaani maa ngi dagaan ci Yàlla mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Yàlla na Yàlla julli ci waa këram ak saxaabaam ya te dolli wóolu jàmm ci waxtu wu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu indiwaat xasida ne ko fa xus jëlal maa atati ko lañ la jox, Musaa lañ ko waxoon, waaye ba tey Sëñ Tuubaa diggante mi ak alquran bi ko Yàlla joxee dañu ko jël ko, moo tax jël googu nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa jël, dégg nga, te dootu ko tàggu mu mukk. Alquran la jël def ko ci kanamam, def ko gannaawam, def ko kawam, def ko suufam, def ko wàllam yépp, fu mu gëstu rek ngi ànd alquran. Léegi nag mu indi ay alquran ji tëgg ci aw xasida di sant Yàlla jox ki mu ko ko jox, comme ni nga xam ne suñu borom noonu la joxoon Musaa Tawraat. Faqus jëlal ma atati ko liñ la jox, waaye nag day indi rek faqus ma atati ko wa, nga xam ne noonu la koy tënkee. Ndax loolu yëpp lim ci namm mooy moom day am xadat bu muy soxla, mooy bayit yi lim bu ñuy tolloo, maanaam day soxla lim bu ñuy tolloo lu mel fukki bayit ak ñaar yi mu koy tënkee nii, nga xam ne mënoon naa jël faqus ma atati ko wakkul mi na saakiriina gi yëpp tënkee ko xasida gi, waaye déedéet, day jël waaw gi nga xam ne dana mën a nekk fukki bayit ak ñaar mu tolloog isna xasara saxran, nga xam ne day mel ni bayit bu ci ne taxawee na weer, jaamu Yàlla weer. Bay xasida Sëriñ Tuubaa yëpp noonu la demee, nga xam ne bayit bu ci nekk tey boo ko waxee day mel ni weer wi yëpp jaamu nga Yàlla guñ nangu. Xasida gi su fekkee fukki bayit ak ñaar la, day mel ni At mépp da nga koo jaamu Yàlla. Gis nga xasida lam yëpp du mislul Mustafa, gis nga ko. Waaw, nga xam ne sax foofu moom dane ka xibaadati sannatin maqbulatin, waaye fekk noonu la sax. Na nga def bayit yu mel ni jaamu Yàlla at, parce que bayit yi su fekkee 12 bayit la, day ñaan Yàlla mu doon jaamu Yàlla at. Nga xam ne tey boo waxee bayit bu ne jaamu nga Yàlla weer, 12 bayit mel nga ne ku jaamu Yàlla at mépp. Loolu kenn xawut bokk yi nga ne lu ci nekk. Yàlla na Yàlla defal déggatu bañ dellusiwaat.